Touba Fall Business ak établissement Touba Xelkom, waa kër Serigne Saliou Mbacké électronique, ñoo leen di may seen émission Yóbbulu Koor.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين، وعلى خير خديمه بالحبل المتين، ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen téléspectateur u Xelcom TV, seen mbokk Alxaaji Njaay Xelcom moo dellu siwaat di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ak ñaan, di leen ndokkeel bu baax a baax baax ci koor gi, di ñaan Yàlla suñu Borom nangul ñu mboolem jaamu Yàlla buñ ci def, te sàmmal ñu suñu kilifay diine yi, boole xoli jullit yi ba ñëpp doon benn. Mu mel ni sunu numéro bële weesu, muy numéro 9 wala boog 8, dañ ci doon waxtaan ci li nga xam ni moom la kii ku woor war a maytu bu dogee, ak lu jëm ci ni ñu war a ormaale koor gi ba mën a suturaal weer wi, ba ku mënta dem ba ñàkk a lekk it, booy lekk nga suturaal ko, bañ koo defee ci kanamu nit ñi wala di ko defee ci mbedd mi. Mu mel ni tey nag li ñëw pour indi ko mooy li nga xam ni mooy ngëneelu koor. Bu ñu waxee ngëneelu koor nag, mooy mbir yi nga xam ni yu baax la, yoo xam ni nit ki war naa profité ci koor gi di ko ci def, ndax comme niñ ko waxee woon, koor weeru promotion la. Promotion nag, ku la ci gën a profité rek moo lay ëpp ay bonus. Bokk na ci li ñu war a profité ci weeru koor gi di ko def mooy jéggalu, di sàkkoo njéggal, ndax weeru njéggal la. Kon nit ki war nay profité ci weeru koor gi di bari li muy jéggalu. Te jéggal li mën a apporter nit ci mbir, ci lu baax dafa bari. Suñu Borom mi ngi koy wax naan: "Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara, yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara." Di wax ni maanaam na ngeen di jéggalu seen Borom, di sàkku ci moom jéggal, ndax moom kat ab jéggalekat la. Te boo leen sàkkoo ci moom jéggal, dana wàcce ci asamaan si ay xéewal yoo xam ne day dotti. Waaye dana leen, moom jéggal googu ngeen di jéggalu seen Borom, mën ngeen cee amee njaboot gu barke, mën ngeen cee amee alal ju bari, mën ngeen cee amee ci ñi nga xam ne sax ay baykat lañ, tool yoo xam ni tool yu nangu lay doon. Nga gis ni kon baraana lu nit di sàkku tam mënu koo am, day am bàkkaar yu mu def ba noppi bañ koo jéggalu. Waaye suñu Borom, ku ko jéggalu ay bàkkaar te jéggaloo ko ni nga ko war a jéggaloo, suñu Borom du yem ci jéggal la, waaye da lay jéggal ba pare, maanaam yokkal la ci bonus. Ndax suñu Borom ci boppam, tooñ gi ñu koy tooñ, bu du toon tooñ gi duñ ko mën a jéggalu. Moo tax mu ñuy natt ñuy dugg ci ay loxoor. Kon jaam bi warul di nuur ci ay bàkkaar rek, def loo xam ni lu suñu Borom tere la ba pare, bañ ne du ko jéggalu. Tey bokk na ci ngërmande suñu Borom mooy bi nga xamee ni boole nañoo ñaari malaaka yooyu di Raqibun ak Atid. Kenn ku ci ne ci ñoom am looy mission booy dox. Mission bi ñuy dox, bu dee Raqib, lépp loo xam ni nit ki def na ko ci lu baax, moom moo koy bind. Boo defee benn bu baax, 10 la lay fay. Atid mooy ki nga xam ne mooy bind lépp lu bon loo xam ne moom ngay def, waaye moom benn rek lay bind. Boo defee benn bon, benn rek lay bind, te du ko gaaw a bind sax. Boo ko defee, day bàyyi di xaar ba xam jéggalu nga. Bu bàyyee ba 3 fan nag yoo xam ne jéggalu woo, jéggalu gu sell, mu doog a bind, te buy bind benn benn rek lay bind. Nga gis loolu. Kon boo xoolee daanaka yoonu safara li muy metti metti, maanaam moom safara li muy metti metti, dem fa moo gën a jafe dem àjjana. Maanaam dem àjjana moo gën a yomb fuuf dem safara. Kon li ci ëpp rek daanaka bakkan ak bànneex mooy topp nit ñi ba yu baree baree bari ay ci yoo xam ne ay avantage la yu leen suñ Borom mën a defal pour ñu texe, duñ ci nekk. Waaye Li wér te wóor mooy nit ki moom saa bu góorgóorloo tuuti rek, bu ko neexee Yàlla mën naa def mu texe. Moo tax suñu borom boog wala boog yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ki texee di dëgg mooy ki dem ba say fukk-fukk, say benn benn ëpp ko. Ndax wax naa ne léegi ne la bàkkaar boo ko defee benn rek lañ koy bind, te balaa ñu koo bind dañuy xaar ba xam da nga jéggalu. Waaye boo defee lu baax moom fukk la ñuy bind. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. Boo defee benn rek fukk lañ koy ful. Léegi nag noo mën a defee ba sa benn benn yooyu yu bàkkaar yooyu mën a dem ba ëpp sa fukk fukk yooyu? Loolu moo tax yonent bi wax ni ki texee di dëgg daal mooy ki nga xam ne moo sàggan ba ay benn bennam ëpp ay fukk fukkam. Moo tax boo demee ci alquran, ku fonk jéggal, sàkku njéggal la, ba tax muy tagg ñi nga xam ne ñoom ñooy sàkku njéggal. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun axizina ma aatihum rabbuhum innahum kaanu qabla zalika muxsinin kaanu qalilan min alleyli ma yahjahun. Lu mu ca teg, wa bil asxeeri hum yastaxfiruun. Mooy ñooñu nga xam ne buñ demee ba tëdd ba heure njël, dañuy jug jàpp ba sell, tàllal seen borom, sàkku ko njéggal. Kon sàkku njéggal lu am solo la, lu am na solo ci weer yëpp, waaye nag ci weer wii la ëppee solo. Kon war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax, gën cee maanaam farlu. Moom jéggalu nekk, moom sàkku njéggal, ndax astaxfirullah rek dana ci doy? Li wér mooy loolu dong doyut, ndax jéggal dafa am ay sart. Maanaam booy sàkku njéggal ci sa borom, dafa am ñett condition yoo xam ni il faut nga matale ko, suñu borom doog laa jéggal. Nit ki maanaam dañoo wax ni bàkkaar bi mu def lu mu rëy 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 rëy, bu jéggaloo te jaar ci ñett condition yooyu, suñu borom dana ko jéggal. Ndax loolu ñuy wax naan sax inna Allaha la yaxfiru an yusraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha, di wax naan suñu borom du jéggale ku koy bokkaaleel, maanaam ku koy bokkaale du ko jéggal. Loolu sax beneen aaya moo ko folli, te mooy aaya bi nga xam ni inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Suñu borom nee na dana jéggale mboolem bàkkaar yi, ba ci bàkkaaru bokkaale sax da koy jéggale. Waaye nag ki sàkku ci moom jéggal rek la koy jéggal, ndax bu doon jéggale ku ko bokkaale, kon yéefar bi nga xam ne dafay ñëw dugg ci lislaam, xam nga ni kooku da doon bokkaale. Waaye gis nga bu duggee ci lislaam rek, dafa wax ne xul lillazina kafaru in yantahu yuxfar lahum ma xad salafa. Waxal ñi nga xam ne ñoom ñoo weddi Yàlla ni saa boo xamee ni bàyyi nañ ca lañ nekkoon ci weddi Yàlla ga, daal di ñëw tuub, suñu borom nee na lépp lu ñu mësoon a def, suñu borom dana ko fàtte, danañ koy jéggal. Kon incha Allahu taala, xam naa ni pour ñu continuer ci condition yooyu nga xam ne mooy condition yi jéggalu, dañuy dem jëli publicité bi incha Allahu te ñëw.
Xerawlu leen nu sant Soxna Jaara.
Sayar, dama jaaxle, sun xew waa ngi nii bëgg a ñëw. Aw may takkaay, aw ma ab saak, wax ma fu nu war a aw.
Sa jaaxle jeex na. Jigéen ñi nekk fii Sénégal, takkaay jëlul dem Dubaay mbaa sax nga dugg ci gaal. Sa jaaxle jeex na. Jigéen ñi nekk fii Sénégal, takkaay yu naayis yu am caaj lool, takkaay yu rafet lay jaay, dalay dolli taar. Sañseel te sangu ba set. Ku bëgg a sañse, ñëwal fii, naa la wax fa mu am.
Touba Fall Business.
Kon dégg ngeen lii, jigéen ñi war lu baax, ku fa dem jëlee fa xeewal, ñëwal seet njëg yu yomb fa am. Jigéen ñi, ñëw leen, la nekkoon Siin te nekk Dubaay seeroon ci yéen, ñëw na Touba Fall te moom du ko jaay.
Ay njëg yu yomb fa am. Kii bëgg daldi coquette na dem Petersen te wër nag seen place na ko jot. Am nan place foofa, am nan benn lalu wurus fenee ca Sandaga, yan fay jaaya dàq wurus. Ku bëgg yi yépp kaay fii, ñoo fi dàqi poset. Jigéen ñi seen jaaxle, waa Fall biisu ñooy ñi ko jeex ba xam ko jël jaaxle gii ngeen jaaxle, faj ko mu jeex. Ku bëgg saak mbaa coquette mbaa ay takkaay yu rafet, demal ca ñoom, nan la sañseel, jaay la, may la poset.
Touba Fall Business.
Daw naa ca ñoom, soxna Mbeen maa ngoogu fekk ma fa.
Jigéen ñi seen kër a ngi, nan dem ma yóbbu la fa.
Sëñ Basiiru dekkal na Poroxaan, tabax barab ba. Sëñ Basiiru siggal na Soxna Jaara, dekkal taal ba.
Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, rawatina bokki talib yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel établissement Touba Xelkom, waa kër Serigne Saliou Mbacké fa nekk di talibé, bokk ci dongay tarbi Serigne Saliou Mbacké ya, muy di leen nag ay jumtukaay yu am solo yi ngeen mën a jëfandikoo, muy matériel électronique, ventilo am na fa bu mu mën a doon, am na ci barab boobu nga xam ne mooy établissement Touba Xelkom. Am na fi itam xeetu solaire, am na fi itam fer à passer, moo xam bu mag wala bu ndaw. Am na itam ay xeet yu bari ci xeet yooyu. Cuisinière am na fa, muy régulateur ak téléphone ak lépp lu ci aju. Am na itam Li ñuy wax relance yoo xamante ni 1 mètre la tàmbalee jëm 10 mètre ak 5. Yemu ca, am na téléphone fixe, am na itam tondeuse bi nga xamante ni boo bëggee watu wat bu set ci seeram te doo gaañ sa bopp, am na fa ci ay xeet yu yéeme. Am na itam mixeur bi nga xamante ni képp ku bëgg a defar jus bu sell ak noo ko bëggee, mu defaral la ko ci defin woo xam ne bu yéeme la. Loolu nag mooy établissement waa kër Serigne Saliou Mbacké Touba Xelkom. Am na itam lampe chargeur, am na itam ay câble ordinateur ak lépp lu aju ci ay mbokki ordinateur, lépp loo xamante ne wàllu électronique la, am na ci barab bi nga xam ne mooy établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké. Bu ngeen bëggee dem ci barab boobu nag, mi ngi nekk ci Dakar, rue Félix Faure, angle Moussé Diop. Seen téléphone di 77 926 54, 77 926 54, wala nga woote 76 640 40 47, 76 640 40 47. Établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké ànd ak Serigne Lamp, da ngeen am lépp lu ngeen fa bëgg ci wàllu électronique. Ñi ngi ñaan Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ak njabootu Serigne Saliou.
Ginnaaw bu ñu demee ci sunu mbokk yooyu doon ñu gunge ci émission bi, dañ doon wax rek ci wàllu tuub. Ma ne woon am na ñett condition yoo xam ni boo bëggee suñu borom jéggal la, il faut nga matale ñett condition yooyu. Bi ci njëkk nag mooy bàkkaar bi nga xam ne moom ngay tuub, na nga ko rëccu. Rëccu mooy lan? Mooy mu naqari la ci sa xol, nga fas yéene ne li féeg yaa ngi ànd teg sa sago, lii nga xam ne mooy bàkkaar bi dootoo ko ci def. Te loolu dañ koy misaaleeg ci ku joggi woon ci xal te tayu ko. Xam nga ki nga xam ne dafa joggi ci xal, juum ba joggi ci xal ba xal bi lakk ko, kooku dana mere boppam lool ci xoole gi mu doon xoole ba joggi ci xal ba. Noonu mu meree boppam ci joggi gi mu joggi ci xal bi, dañoo bëgg boo bëggee suñu borom jéggal la, booy tuub sa bàkkaar nga tuubee ko noonu. Nga xam ni dalay naqari lool, nga rëccu ko lool ba mel ni ku joggi woon ci xal ba mu lakk la ni mu koy rëccoo. Kon boobu mooy bu njëkk bi. Boo bëggee suñu borom jéggal la, il faut nga def noonu ci bàkkaar. Kon ñi nga xam ni dañuy def bàkkaar ba noppi mel ni lu koy ndamoo, yenn saa yi nga koy gis nit koo xam ni ci lu naqari Yàlla rek la nekkoon, moo xam lu mu doon def bari na. Bu demee ba doon mag, yenn saa yi nga gis mu gis xale yi di fowee mooy Yàlla googu, muy wax ne ay ba may toll ni yéen nangam nangam. Loolu nag bokkut ci sarti jéggalu. Loolu boo koy def rek suñu borom du la jéggal. Kon bàkkaar bi ginnaaw boo ko defee dalaa war a naqari, soof la. Ñaareel bi it mooy nga fas yéene li la dese ci sa dund nga bañ cee delluwaat. Loolu it ba tey dañ koy misaalaat ci xalu safara boobu rek nga xam ni moom nga joggi. Ginnaaw ba mu la naqaree bi nga meree sa bopp ci xool gi nga doon xoolee ba joggi ko, wóor na ne yow li la dese ci sa dund moom xanaa nga juumaat, waaye moom dootoo joggiwaat xal ba te di ko tey. Dañoo bëgg tamit bàkkaar bi boo bëggee suñu borom jéggal la ko, li la dese ci sa dund nga fas yéene maanaam bañ cee delluwaat. Nga xam ne moom dana la wóor ni moom li feeg yaa ngi ak àndateeg sa sago dootoo delluwaat ci bàkkaar boobu. Kon loolu lañ misaal ci xal boobu. Xam nga ni xalu safara kenn du ko joggi ba mu lakk la nga koy tey di ko joggiwaat. Kon bàkkaar boo bëgg suñu borom jéggal la ko, il faut noonu nga ci war a demee, mooy da ngay fas yéene sa xol bañ cee delluwaat. Nga xam ne tey jii buñ ko doon misaale ci yenn ci bàkkaar yi rek, lu mel ni ki nga xam ni da daan naan sàngara, pour Yàlla suñu borom jéggal ko sàngara si, bu jéggalu mooy day fas yéene bañati koo naanati. Waaye mënoo di jéggalu ba pare, maanaam am nga benn boo desee boo xam ne yaa ngi koy préparé pour naan, wala yaa ngi ak sa poos xaalis boo xam ni da nga ko bëgg a naan, da nga ko cee bëgg a jëndee. Kon loolu bokkul ci jéggalu. Kon booy jéggalu daal, ni nga fas yéenee xal ba nga xam ne moom nga joggi woon bañ caa joggiwaat, noonu ngay fas yéenee tamit sa bàkkaar bii nga bañ caa delluwaat. Kon loolu it deuxième condition bi. Troisième condition bi nag mooy bu dee yaa nga ca woon nga ba ko. Xam nga nit ki nga xam ne dafa tuub, ba ma ko doon misaal, xam nga ni mees dafa xaram, wala lu mel ni ñi nga xam ni dañuy doon ay góor ba noppi di takki jaaro wala di takk ay ceen, yooyu yëpp dafa xaram. Léegi nag nit ki ci boppam bu bëggee suñu borom jéggal ko, mooy ka daan meesu, maanaam bu dee mees yaa ngi ca bopp ba da koy daal di dagg. Bu bëggee suñu borom jéggal ko, doo jéggalu ba noppi te fekk mees yaa ngi ci sa kaw. Maanaam dafa bokk ci sarti jéggalu, mooy condition yi jéggalu, la nga defoon ba koy baalu, Bu dee mi ngi ci yow, bu dee yaa ngi ak moom, na nga ko bàyyi. Bu doon mees la, maanaam dindil mees yi, tàmbalee muur sa bopp. Bu dee ki nga xam ne tamit ba tey góor la, daan takk jaaro nopp ak ay ceen ak nga xam ne yooyu yëfi jigéen la, wala ngay wàcce say tubéy ak yooyu, jamono ja nga koy def, comme da ngaa jéggalu, maanaam dindil ceen nga maye, may sa rakk bu jigéen wala sa mag ju jigéen wala sa soxna bu dee am nga soxna. Bu dul lool rek, yaa ngi tuub ba noppi di continuer di ko def. Kon bu boobaa day mel ni yow da ngaa ñàkk kersa suñu borom, maanaam mooy dafa mel da nga koy kokkali, yaa ngi def loo xam ne lu muy tare la, nga koy jéggalu, xamagoo ba xam jéggal na la, yaa ngi continuer di ko def. Te loolu même nit sax du ko nangu. Xam nga nit mënut a ñëw ne la maanaam tell pes ne la jéggal ma, waxagoo ne ko jéggal naa la, mu dolli beneen. Xam nga bu yàggee nga fayu. Kon loolu tamit mooy ci wàllu bàkkaar. Nit ki daal bu defee bàkkaar, suñu borom ku bëgg a jéggale la, ku bari njéggale la, waaye tamit la ngay tuub day fekk nga ba ko, waaye mënoo koo tuub ba noppi maanaam continuer di ci nekk. Te loolu nag fi mu toll nii dafa bari. Da ngay gis koo xam ni day wax ne ah, xanaa suñu borom jéggal ñu rek, xanaa suñu borom jéggal ñu rek, waaye loolu ma ngay continuer di ko def. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni bokk na ci li ngeen di xamee ni suñu borom jéggal na leen boo leen tuubee, mooy bépp bàkkaar bu leen suñu borom jéggal, bu dee tuub ngeen ko, maanaam ni ngeen di xamee ni jéggal na leen ko mooy dootoo leen ko def. Waaye bépp bàkkaar boo xam ni da nga koo def, jéggalu suñu borom, continuer di ko def rek, xamal ni suñu borom jéggalagu la. Waaye suñu borom kum jéggal bàkkaar dootoo ko def, da nga koy seexlu. Kon loolu bokk na ci sarti tuub. Kon sarti tuub daal ñett yooyu la, te mooy nga rëccu ko mu naqari la sa xol. Ñaareel bi, nga fas yéene li la dese ci sa dund dootoo ko defete ba mukk. Ñetteel bi, bu dee loolu mi ngi ci yow, yaa ngi koy def fi mu toll nii, kon bu boobaa nga fexee tàqali ko moom. Ñett yooyu daal kum daje ci yow, ah, suñu borom moom ku bari jéggale la, te mbàkkaar ba lu mu rëy rëy rëy, suñu borom nee na dana la ko jéggal. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye loolu mooy jéggalu gi ngay jéggalu sa digganteeg sa borom. Mu des nag sa digganteeg sa morom, muy loo xam ne tamit lu mat a bàyyi xel la. Tooñante yi dafa bari ci wàllu àq, ci wàllu der, ci wàllu àq, ci wàllu alal, ci wàllu àq, ci wàllu maanaam jaay doole wala xeet yu demee noonu. Yooyu yëpp it dafa bokk ci nit ki bu bëggee suñu maanaam bu ëllëgee du am benn jafe-jafe. Ginnaaw bu jéggaloo boroomam, mu jéem a jéggalu ay moroomam. Nan lay jéggaloo moroomam? Sa moroom mi nga xam ne moom nga tooñ, moo xam sa moroomu jullit la wala ab yéefar la, kum ci mën a doon, boo ko tooñee balaa ngaa jéggi siraat, suñu borom dana lijjanti seen diggante. Kon balaa loolu, il faut tooñ boobu nga fexe koo dindi fii ci àdduna balaa nga fay jóge. Nan mooy tooñ gi? Mooy benn, nga tooñ ko ci alalam. Noo koy tooñee ci alalam? Mooy alalam da nga koo sàcc, da nga koo triyande, da nga koo leb bañ koo fay. Bari na maanaam nit ki li nga ko mën a yoreel ci wàllu alal lu baree baree bari la. Kon bu boobaa yow mi nga xam ne yow yaa ko tooñ ci wàllu alalam, boo ginnaaw boo jéggaloo sa borom, da ngay dem nga delloowaat ko ay alalam. Ndax alal kenn du ko jéggale ci wàllu baal ma àq, baal naa la àq, déedéet. Wala xanaa lenn nga leeral ko ne ko yoraloon naa la bor, ndax mën nga ma koo jéggal. Bu la ko jéggalee moom jéggal na la ko. Waaye comme ni ñuy faral di def nii, dajante comme bu xew jotee, événement, ñu ni baal naa la àq, baal ma àq, kooku koo ci yoreel alal, boo ko nee baal ma àq, mu ne la baal naa la àq it, àq googu moom kenn du ko baale. Il faut mu leer ko ni da nga koo yoreloon, moo xam da nga koo triandé woon, nga leeral ko ko mu jéggal la. Kon bu boobaa bu la jéggalee nag, kon bu boobaa loolu suñu borom dana la jéggal, te boobaa bàkkaar ba dana wàcc. Waaye bu la jéggalul nekk, da nga koy jël alal ji nga delloo ko ko bu dee mi ngi dund, comme ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee ci Jawharun Nafis: fal yardudil amwaala lil arbaabi in wujidu dahra bil artiyaabi, summa ida lam yujadu fal yardudi li waarisihimu bila taraddudi. Waaw, loolu incha allahu taala xam naa ni ñu ngi ci jeexitalu émission bi pour ñu xam ku yoreel sa moroomu jullit bor, nan nga koy jëflanteeg moom, wala boog nan nga koy delloo. Incha allah nañ ñu topp ci émission bii di ñëw. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Touba Fall Business ak établissement Touba Xelkom, waa kër Serigne Saliou Mbacké électronique, ñoo leen doon may seen émission Yóbbulu Koor.